Dikkati naa woolu gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man moo taxit moom Bougane Gueye Dany ma nga naan nag nguufaan ci appareil judiciaire bi ci réewum Sénégal moo fi am, te moom Ousmane Sonko dëgg-dëgg mooy réel maître des poursuites. Le Public naan kon lii la Gueye wax de. Tribune yéen kaay naan kon ma yëgli Moustapha Diakhaté deful lu dul wax ab xalaatam. Lii la Bougane xamle ne Adama Gaye waxu fi loo xam ne ay journaux fii ci réew mi ñu ngi koy wax, te yenn ci journaux yi nag dañuy défendre nguur gi. 80 ci équipe bu Sàmm Sa Kàddu ca campagne bi, ñoom it nii lañ leen saraxee fa yàllaahu. Ma ngay woo ONU, di woo ONG international yi, ñu jël situation ak yelleef ci réewum Sénégal, surveiller ko kay ba mar day taali. Ci L'évidence yéen kaay mu fay xamle moom Gueye naan état de droit ci boppam moo tàmbalee sukuraat ci réew mi, ñu tàmbalee seppi nag ñees topp ak ñeesul topp. Source a naan man lii la ma xamal li de. L'Exclusive yéen kaay naan man métit gi mi ngi bàyyeekoo ci jàppuk Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye gii. Moo tax nag mu tàmbalee alerté naan taarix nag dinañu jugé, waaye fi mu toll nii urgence bi moom moo di agir fa yàllaahu. Noppiloo gi ñuy noppiloo nit ñi, lii moo dul dëgg, moo dul yoon. Faw mobilisation am ci réew mi ak bitim réew, ñu sàmm ak yelleefu sénégalais yi ci wàllu loi d'amnistie bi. Ma nga naan mënees na ko méngale crime contre l'humanité. Ña ñàkk moom ñàkk nañu, am ñoo xam ne dañ cee jële immunité di suuxal nag sunub démocratie. Le Point ci naan maan loo ci manti dégg, njiital Gëm Sa Bopp daal mer na teral naan kon di wax ay bal. Critique yéen kaay naan kon justice sélective bi moo ko naqari. L'Indépendant naan kon dëgg yu rëy la xëy génnee. Le Mandat naan kon arrestation yi mel ni tulleeg male ci réew mi moo ko waxloo. Lii Quotidien naan moom Bougane Gueye Dany naan fi mu ne nag wax sa xalaat ci réew mi dafa doon ab délit. Tension. Révélation yéen kaay naan maan lépp nag jàpp gi am ci réew mi ma ngi ko jiiñ Ousmane Sonko. Vox Populi naan maan jàppuk Adama Gaye gii ak bu Moustapha Diakhaté, opposant yi daal yëngu nañu. APR ma ngay naqarlu bu baax a baax jàpp gi nga xam ne ci maa tey lañ ko teg. Moom Bougane Gueye Dany naan Ousmane Sonko mooy maître des poursuites. Yoro Jadi xamle ni sañ def daal moo am ci réew mi. Lu ni mel Abdoul Mbaye xamle ko. Madiambal Diagne naan man nuppi naa ci réew mi fii ak 6 weer, ma ni la kenn du ma dégg ma wax wala ma yëy yàbbi ci li am ci réew mi. Def leen lu leen neex, ñun moom nuppi nan fa yàllaahu. Le Quotidien, Le Quotidien naan ak lu mën a am, jàpp leen ni ña nga ñaabar ñaabar jëm ci Assemblée nationale boo xam ne bu ñu proclamer résultat yi fas nañ yéene taxawal ko nu mu gën a gaawee, ngir nag loi de finance 2025 bi ñu mën koo wote nu mu gën a gaawee. Moom Ousmane Sonko naan député Pastef yi, Assemblée nationale bii dafa war a boole sénégalais yi, juboole leen nag ak organe parlementaire bi. Sud Quotidien naan man tension ci taxawaay Assemblée nationale bu bees bi, dees na xam kan mooy chef bu opposition bi. Moom Ousmane Sonko actionné na Assemblée nationale ba nag ngir ñu ñaabar ñaabari taxawal ab chef de l'opposition ci réew mi. Les fa yéene kaay naan man Ousmane Sonko armé na soldat du pouvoir yi, ñu dolli xam-xam nag député yu majorité bi. Sonko naan leen assemblée bi nañ ko jox niveau nga mu waroon am, juboole kook sénégalais yi, tàccu jeex fa, waaye itam wax njàmbatu sénégalais yi taxaw fa. Ousmane Sonko naan leen député du peuple ngeen laataa ngeen doon député kenn, donte nag ci configuration bi dañ koo taxawal ngir mu ñaabar ñaabaree projet bi taxawal ko. Weesu nañu ay député du peuple, léegi ay défenseurs yu cause noble yi lañu, ñoo war a wane yoon wi nga xam ne ca la Sénégal jaaree di suppiku ba faw. Nañu liggéeyandoo, xàcceendoo, dóorandoo ngir suñu Sénégal gi. 24 heures yéeni kaay naan man moom Ousmane Sonko ma nga naan député yi ngir mu neex faw ngeen doon député sénégalais yi, askan wi. Gise ko yéeni kaay naan man tey ma wax la nag Assemblée nationale bi ni mu tëddee: 68 ci ay soxna ñoo fa nekk, 97 ci ay góor. Moyenne d'âge ba ma ngi ci 47 at. Jàngalekat ya fa ne boo leen xaymaa ci député yi tollu nañ ci 100 boo jël 27. Entrepreneur ya 100 boo jël 22 ya. Anne Maria Sintine bu Pastef mooy caat la, 26 la am. Alakan 87 la am, mooy doyen assemblée bi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man booba day Samuel Sarr ma nga ca garde à vue. Laas yéen kaay naan man tey laa lay xamal lan moo nekk nag ca ginnaaw garde à vue gii. Walf Quotidien naan kon loo ci manti dégg, waa APR bu leen yëboo tiit de, ndax nag ña faroon ca clan président Macky Sall ña ngi leen di jàpp ndànk-ndànk ci mim réew. L'Observateur naan kon fi mu ne de Samuel Sarr moo nekk ci tourbillon judiciaire boo xam ni maar day taali. Directeur général bu Sénélec Pape Toby Gaye déglu nañ ko, plainte jëmale nañ ko ci Maxasi Abdoulaye Dia bu Sénico ak Tahirou Mbaye. Bailleur ya ca Dubaay ñëw ci réew mi, laaj ba mooy ndax dinañ leen dalal am déet. Libération yéene kaay naan man wax ji yépp ñu ma nga ca West Africa Energy. Guerre boobee moo indi jàppuk Samuel Sarr bi. Yéene kaay bi naan man 2023 ak tey actionnaire yi nga xam ne ñi ngi ci xëccoo ba maar day taali ñoo andi coow lii. Moom Samuel Sarr ñi ngi ko jàpp gannaaw bi nga xam ne importateur bii di Moustapha Ndiaye moo ko porté plainte, ne nag day ronxee ci gafaga xaalis boo xam ne amul benn justificatif, lu toll ci 8 milliards ñu ko koy toppee moom Samuel Sarr. Direct News naan kon jàppam gi nag am nag laaj de. Le Point naan kon Samuel Sarr mbaadu nag injustice da ko laal. Le Peuple naan en tout cas avocat am daal ma ngi koy widdil. Libération naan kon 8 milliards.
Lañ koy toppee. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne daal ñëpp mer ci réew mi. Étudiants yi ñii an mbalit mi, jàngalekat yi ñoom ñi an mbalit mi moom soobu nañ ci grève goo xam ne 18 milliards la ñuy sàkk ci gouvernement gu Sénégal mu jébbal leen ko. Vox Populi naan kon xaalis boobee tax na fi mu toll nii Ndakaaru nag ma nga jàbbaa jolle ak i mbalit yoo xam ni maar day taali. Waxtu woowu Le Point ak ci naan maan président Diomaye ma nga ca diplomatie ga doon fa patron fayal laaxu gannaaw ndaje ma njiital Arabie Saoudite ak njiital Turquie, wax naag président bu Russie te Macron ñi ngi koy xaarandi ci réewum Sénégal ngir commémoration bu massacre bu Caaroy 44. Tribune yéene kaay naan maan bëccëg gi nga xam ne it war nañ ko jagleel daara ci réew mi, ñu war ko amal 28 ci weeru novembre gii ca Dakar Arena, ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom ministre Moustapha Guirassy tàmbali na ab tournée nag ci ëttu këru diine yi ci réewum Sénégal. Serigne Babacar Sy Dabakh Ndiol Fouta dalal na ko, dalal ko ca Tiwaawan. Serigne Mahi Niass dalal ko ca Kaolack. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir dalal ko ca Touba. Gannaaw ñaan gi rafetlu nan nag bëccëg gi nga xam ne daanaka daara doon na li téye njàng ak njàngale ci réew mi, waaye tam doon loo xam ne mën naa tax ba jàmm ak dal am ci réew mi. Moustapha Guirassy naan dina wane ni solo si nga xam ne daara am na ko ci réew mi. Tribune Sport naan kon bul dem Siteu bu doon moytu ni ki démb moom la Modou Lo daan muy nag contesté. Les Échos yéene kaay naan kon moom Modou Lo dese na roi des arènes ba, waaye ci kanamu Siteu boo xam ne jàmbaar dëgg la. L'Enquête quotidien naan kon coow li moom moo di lan moo tax bu làmb amee ci réew mi kenn sañatul génn fenn laataa combat ak gannaaw combat yi. Daanaka tiitaange dëgg mooy nekk ci askan wi. Saa bu Ndakaaru amee làmb nokki moom daanaka deesu ko def ci réew mi. 3 fan laataa làmb ji la message yi di tàmbali ci wàllu agression yi nga xam ne day am ci réew mi. Dispositif exceptionnel sax mooy am, takk der yi di ko def ci fépp foo xam ne wër na arène nationale. Terewul man ni la gaa yaa ngi songu Pikine ak li ko wër ba maar day taali. Ñoom askan wi nag seen bëgg-bëgg doon lenn mooy tiit gi ñuy tiit saa bu làmb amee dakk ci réew mi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.